Léebuwaayu bés bi. Professeur, damay bañ a liir nag te du noonu.
Léegi bala ngaa liir, man dañ maa jox léegi benn téere.
Loolu boobal la.
Suñu benn doyen moo ko bind. Xam nga dañoo dugg ci safar. Dugg ci weer wi nga xam ne weer wu rëy rëy rëy. Je pense que oustaz, dina baax benn bis nga taxaw ci safar ba agsi ci 18 yi. Ndax 18 bi rek lañ jàpp. Waaye weeru safar ci boppam dinañ dina baax loolu nga taxaw ci. Donc kii suñu benn doyen moo ko bind. Man xam woon sax ne génnee na ko. Baba Kumba Thioune. Professeur la woon ci professeur anglais, mais jàngale na ci université Soudan yu bëri. Donc livre bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké radiallahu taala anhu, le révificateur de la sunna du prophète Mohammed. Donc je pense que baax na fii mu ñëwee nii. Man am naa lu ma yóbbaale, lu ma demee màggal. Li ko mag ñi waxee, màggal kenn du ko waaj, dañuy jekk. Waaw, jekk ndax dund dem dee dem moom da ngay jekk rek. Waaw, kon ñu ngi koy félicité. Def naa maître Madické Niang moo def préface bi. Kon dinañ ko lire, bu ñu ko lire pare dinañ ci def waxtaan incha allah. Donc doyen Baba Coumba Thioune, félicitations pour livre bi. Ñu soog a ñëw nag ci baat yi nga xam ne tey jii moom lañ indi. Léegi nag da nga koy lire par force.
Waa ayca.
Mbaa ñu jëli Pape Cheikh ci guy ga indi ko mu lire.
Yàlla baax na, yàlla baax na bi jiitu.
Bi
ah su ma juumul gàcc.
Ah.
Gàcc.
Waaw, gàcc.
Ale ma.
Gàcc mooy lan?
Gàcc mooy lonko.
Léegi sa nijaay kol gi mu jël nii nga wax ak moom léegi kol gi. Ndax da ko lonko, ndax da ko ràngoo, ndax da ko gàccoo?
Comme ni nga def rek.
Waaw kay. Gis nga li nga Waaw, li nga gàccoo doo ci dugal sa bopp.
Da koo gàccoo?
Nii nga koy def.
Ok.
Waaw, li nga ràngoo dañ ci dugal sa bopp. Moo tax fas ñi xam fas xam saret dañ naan takkal ko ràng mi. Da ngay dégg nga ne lii ràngu naa ko. Maanaam dugal nga ci sa bopp. Li nga gàccoo nag ab saak dañ koy gàccoo.
Wala tàmba.
Waaw, bandoulière. Mooy gàcc.
Professeur, léegi bii nga def da ngaa def ñaar yëpp.
Waaw, bii mbir la.
Ok.
Waaw, bi mbir la.
Rango gàccoo.
Waaw, bi dañ koo ràngoo gàccoo ko sol ko. Bi mbir la. Léegi nag gàcc bi da ngay dégg ñu ne bor bi gàccoo naa ko. Mooy indi baat bi ci topp. Waaw.
D'accord, mais gàcc bi moom liir naa ko bu baax.
Bii mooy gàccoo. Am na beneen o bu nekkoon ci ginnaaw. Ñaari o ndax o bu gudd la. Waaw, xam naa ne lii moom mbiri machine la day am. Waaw, léegi nag o bi bu ñu ci tegoon beneen o bi mu jox la ko gàccoo.
Gàccoo.
Li nga gàccoo mooy li nga xam ne yaa ko teg sa kaw. Waaw, nit nag la muy gàccoo, kenn forcé wu ko ci.
Wallaay de.
Fekk mu àttan ko.
Waaw, liñ la gàcc ak li nga gàccoo du benn. Réew mi gàcc nañu ne kenn ku ne ci ñun na jub, na baax, na wut xam-xam. Waaye léegi bu ñu ko réew mi gàccee nag, ñun dañ ko war a gàccoo.
Gàccoo, dëgg la.
Waaw, mbaax. Dégg naa démb sëñ Sidi, sëñ maa ngi naan sëñ Sidi Moxtaar, yàlla na yàlla yokk leeram. Waaye sëñ Muntaxa mi ko wuutu nuroog moom ba ne ba may jaawale seeni tur. Dégg naa ko mu ne buntu tedd nga mooy njub. Léegi njub nag moom la nit ñi war a gàccoo. Léegi li nga gàccoo, bu la neexee nga tegg ko. Li nga gàccoo, da yaa ko teg sa kaw, bu la neexee nga tegg ko. Léegi nag lan moo tax ma indi gàcce, indi gàccoo? Dafa am beneen baat boo xam ne moom moo leen tungoom. Mooy bii di ñëw lii. Mooy gàcce.
Gàcce.
Gàcce mooy li nga xam ne gor xaju ci.
Dëgg la.
Gàcce baaxut.
Wallaahi.
Gor xajut ci gàcce. Waaye am na ñoo xam ne seen yaram du daw, maanaam bouton bi dawal yaram bi ñuy wàcc dañ ko rocci waale, malaaka yi bi leen indi da koo rocc. Ñooñu doo leen xas ba ñu raf.
Loolu de du jàmm.
Waaw, am na ñoo xam ne bouton bi dawal yaram, bouton boobu ñoom moo ñëwaale wul. Waaw, da ñoom dañuy def mbir sax, yow mi ànd ak ñoom, yow da ngay rus ba doo xajeeti fan nu ne, te ñoom ñuy wéy rek di ci dem. Yenn saa yi nga gis kilifa mu toog ci télé mbaa mu toog ci rajo di wax, mu leer ko ne moom mii wax lii muy wax du dëgg. Kii mu toogal xam na ne du dëgg, njabootam nga toog ci kër gi di ko seetaan xam na ne du dëgg, mu koy wax ndax bànneexu bakkanam ak ay ak pal wala lu muy wut.
Di ko wax ànd ceeg tranquillité.
Moom yaramam du daw, yaramam du daw. Léegi nag gàcce googu dafa am koo xam ne xaju ci. Alaaj Samba Jabare Samba nee na ma gis que bu fekkoonte ne nettali amul lu neex waay def.
Dëgg la.
Bu nettali amul woon lu neex waay def. Waaye Mariane lii muy def tey danañ ko nettali ay sëtam. Yaa ngi fi wax léegi mag ñu baax ñi. Tudd fi ko tedd ki Cheikh al Islam, tudd ko léegi. Waaye kooku tey jii ab nettaleem yomb na.
Ndax baawu fi gàcce. Moo tax mag ñi dañ naan la naqar la fi ba, waaye bawu fi gàcce. Daa ngeen dégg sax buñ lay tagg ñu la koy wax. Naan la sa maam de naqar la fi ba, waaye bawu fi gàcce. Léegi baatu gàcce bii, ndax di ngeen dem ci mbedd bi ba càgg ngeen dégg ñu naan diw de gàcceel na ma, yéen a ngi koy dégg. Baat bi tumuranke na de léegi.
Gàcce.
Waaw, dégg ngeen ko.
Doo ko gaaw a dégg.
Xanaa sama xarit bi naan gàcce day bàyyi boroom topp ma, Zahra moom loolu lay wax.
Waaw, loolu laa la wax ne la ki wolof nee na ki baax bu àndee ki nga xam ne moom yaramam du daw. Bu amee gàcce, ki baax ki moom mooy moom lay topp. Léegi baat yi bu ñu demee ba déggatoo ko ci mbedd mi, déggatoo ñu koy wax rek, xamal ne kon gàcce nangu nan ko ba mu dugg ci code bi nekk lu baax. Maanaam def gàcce léegi maanaam amatuut problème.
C'est pas grave.
Déedéet, taxaw ci mbedd génne sa awra joxoñ ko ci miir dootu problème, dootu gàcce. Dëpp keesu xaalisu mbooloo dootu gàcce. Ñu yóbbu la tribunal tëj la ndax da ngaa jël lu yaasu jaamur lekk ko, dootu gàcce. Léegi bu nu demee ba baat yooyu raaf ba nga xam ne dootoo ko dégg, xamal ne danger mi ngi gette société bi. Xam nga dégg ngeen fi may waxee? Xaw baat yi du baat yoo xam ne waroo toog bis ba ngoon te déggoo ko, sa doom déggu ko. War nga ko wax ne ko luy gàcce, bis bu ne mu dégg ko, del moytu gàcce, del moytu gàcce. Waaye kañ ngeen gëj a wax, kañ ngeen gëj a dégg rek del moytu gàcce? Loolu tax wolof am léebu boo xam ne dafa am solo. Mu indi ko.
Muy ban?
Liir ko.
Alors, def gàcce, xam gàcce ko gën a.
Ok.
Ale man.
Wolof daf ne def gàcce, xam gàcce ko gën. Xam nga ki xam gàcce nu mu toll, maanaam torox ci biir nit ñi, ki xam nu mu toll, kooku du ko def. Waaye am na ko xam ne ci gàcce la dëkk subaak ngoon. Bu ngeen ko convoqué, famille bépp toog, ngeen ne ko lii nga def nii, def naa ne waa li ma def lu ci nekk. Yow daf lay désarmé ba doo sax xam loo koy tontu. Moo tax wolof ne def gàcce, xam gàcce
xam luy gàcce moo ko gën.
Léegi nag def gàcce mooy lan? Mooy loo xam ne sa mbokk mu ko dégg taf gémmiñam. Loo xam ne waaju baax ju ko dégg taf gémmiñam. Loola nag mooy li nga xam ne def ko boo tëddee nelaw, boo tëddul nelaw. Xam nga dañuy jaawale def li war ak def li nga man. Waaw, da ngay dégg ku naan lu ma man rek laay def. Sama baay Moustapha Guèye ne ma keroog baay Abdou Baam def ne ko, mu ne ko def lu ma man baax na, waaye def li war a gën.
Dëgg la.
Sa jabar daa feebar, nga dem lebi 200 000, munoo ko, waaye daa war. Def li war gàcce newu ci. Xam nga gàcce fu mu ne? Mi ngi ci def li nga xam ne yow boo ko defee ba pare say mbokk kenn dootu ñemee génn. Am na koo xam ne doomam ñemewut a tey posé candidature pour ne damaa bëgg a jël réew mi ndax lam defoon.
Bañ fàttale la li sa papa defoon.
Dan la koy nettali. Léegi nag wolof ne def gàcce, xam gàcce ko gën. Réew mi nag dañ fee commencé nag di bàkkoo def gàcce. Maa àndoon ak yow daaw, war naa la ànd ak diw ren. Ba pare di ko tiitaroo nag. Waaw, ànd jaayante tàggoo.
Xarabante.
Jëwante.
Jëwante xaw ma.
Xarabante. Kon nag li tax ma indi baat bi tey mooy gone yi nan xam ne gàcce baaxul. Gàcce nit ñi dañ ko daan def tuxu, mag ñi dañ ko daan def tuxu.
Da koy jar.
Mag da daan juum tuxu. Waaye léegi nag dafa mel ne ñi baax ñoom dañoo amut fulla ci réew mi, ndax ñi baax a ëpp. Waaye ñi bon tey dem nan ba bun na Kër Masaar tey, ña baax Kër Masaar, imaam yaa ngi fa, jumaa yaa ngi fa, waaye tey bun na Kër Masaar rek nga te man def naa weer Kër Masaar, barki démb laa fa jógee, gisuma ko jam nit, gisuma ko poñe nit. Ay gor laa gis yoo xam ne ñu ngi xëy suba ba ngoon di dundee seen ñaq. Waaye lan fay wane ak lan fay wax mooy ñi bon ñi, ñoom dañoo am fulla ba dañuy jël télé bi, jël rajo bi, Accaparé ñëpp ba nga def ni réew mi lépp bon.
accaparé ñëpp.
Réew mi lépp bonut, ñi baax ëpp. Waaye gàcce mii ci boppam yàlla na fi gëj.
Amiin.
Amiin.
Waaye nag yenn saa yi nag nit jéem laa gàcceel.
Wallaay.
Déedéet. Wax ba yàq amul de, wax ba yàqoo am. Di wër rek naan Bijou Ndiaye dafa bon, Bijou Ndiaye day sàcc, Bijou Ndiaye day sàcc. Yow yaay mujj wër ci sa biir, yow ci sa bopp. Yaay mujj dem ba kër goo dugg ñu ne ko bon kaa ngi ñëw.
Dëgg la.
Moo tax yàlla nañu yàlla musal ci gàcce. Gàcce gor da ko attanut. Gàcce ak toroxtaande bor rek la jig ak soxla. Waaw, soxla moom dañ koy gàcceel. Boo amee soxla teg ko gàcce.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag boo amee lu baax moom bu ko teg gàcce. Kon loolu laa indi woon tey. Ñu xam ne gàcce kenn du ko gàccoo. Gàcce kenn du ko gàcce.
Kenn du ko gàccoo.
Kenn du ko gàcce.
Gàcco kenn, gàcce kenn du ko jël di ko teg ci nit. Kenn du ko gàcce, waaye kenn du ko jëlit di ko teg sa bopp. Moo tax ñu wolof ne gàcce kenn du ko gàcce, kenn du ko gàccoo.
Kenn du ko gàccoo, d'accord. Jërëjëf professeur, lii moo taxoon ñu namoon la. Heure boo ñëwee jàngal ñu loo xamante ne dinañ xam notamment moo yu bees, léebu yu bees, waaye aussi importance bi mu am ci société bi, surtout que bu dañuy wax souvent société bi dafa nekk en perdition, que suñu ay valeur dañu koy ñàkk. Donc ngay waxtaan ak ñun ci yi dafa important. Bu fi gëjati nag. Ok, incha Allah. Donc nañu.